Talaata 14 ci weeru avril atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fés, képp koo xamante ne da nga bëggati société mu soxal nag société yu ñu duppee SAR, loolee nag million la ñu ci doon laaj, waaye koppare wàññi nañ ko tey jii bu baax a baax. Ndawi réew mi ñu ngi doon sëgg nag ci lépp loo xamante ne soxal na société yooyee. Leneen ci wàllu xibaar yi muy nag ci këruk yi nga xamante ne këruk docteur la, liñ ci nemmeeku moo di ne ay téeméeri téeméeri carte d'identité ña nga fa. Li ko waral nag moo di ne seeni borom yooye la ñuy faral di indi nag di ko teg ne garantie, waaye ci mujjantal ga du ñu indi koppar yi nga xamante ni moo leen warloo ak l'hôpital ba. Seeni pièces nag di nelaw foofee ca tiroir ya. Daan ci ànd ak Nafissatou Sylla ma ñu ci defal ab gëstu tey ji nag. Yaatal gi daañu ko def ci li nga xamante ne rek moom mooy ndajeb Abdoulaye Wade ak njiitu réew mi Macky Sall. Lu mën a nekk la, askan wi ñu ci ëpp nag am nañu ci yaakaar, rawatina ak ñenn ci cadre yi nga xamante ne ay cadre APR lañu ak ay cadre yu Parti démocratique sénégalais. Ñoom nag ñi ngi njoxt ni ndaje mi mën naa nekk, waaye ndaje la moo xamante ni tamit ñi seen xam-xam màcc ci xeetu analyse nee nañu boo sàgganul nag bu amee mën naa indi gàllankoor ci ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak liggéey bi ñu koy def, bi muy def jamono yi muy xeex lépp loo xamante ni jëm na ci alal ju lewul. Ibrahima Boubacar Keïta doon fi amal ab nemmeeku njiitu réew Mali, yëkkati na fi ay kaddu. Moom nag kaddu yooyu daal mi ngi jëm ci moom noppi na la wax ngir lal waxtaan diggam ak way fippee nekk ca bëj gànnaaru Mali ngir jàmm mën a dellu si réew ma. Xibaaru biti réew yi, daañu dem ba fële ca Algérie. Kii fas yéene jongante nag ngir yootu bopp réew ma, ñu gën ko xam ci Ali Benflis. Moom nag nee na lépp loo xamante ne nguur gu dul jeex la, noppi na ci Algérie. Nekkul nag ku fa ñëwati da ngaa fas yéene toog rek ca nguur ga ne doo fa jóge. Moom moomee nag ma nga fas yéene jongante ak Abdel Aziz Bouteflika. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fees ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcc gi nes xiis lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Njiitu réew mi nga xamante ne nag moo fi nekkoon di maître Abdoulaye Wade, ñu ngi njort ni dana ñëw fii ci Sénégal 23 ci weeru avril bi ñu nekk. Loolee nag tax na ba ñu dem nemmeeku comité directeur ba nga xamante ne mooy bu Parti démocratique sénégalais. Moom nag xibaar bi daal daf cee tey bu baax a baax, ndax nee na maître Abdoulaye Wade amul benn calendrier boo xamante ne calendrier bu fixe la. Kon ñoom yëf yi mënuñu cee yëy, mënuñu cee yàbbi, dañuy tey rek ba xam fu ñuy mujjeek xibaar boobu. Ñi ngi ko doon wax léegi ci ndorteelu xibaar yi, képp koo xamante ne da ngaa bëggati société yooyu ñu duppee SAR, koppar yi ñu doon laaj mu toll ci 1 million dootoo ko joxe, wàññi nañ ko bu baax a baax. Ndawi réew mi ñu ngi ci doon sëgg tey ji, ñu ànd ci ak Salimata Aw ma ñu teewal foofee ca pencum ndawi réew mi. Salimata Aw, maa lay nuyu.
Fatou Dem, maa ngi lay fay. Ni nga ko waxee noonu la, Assemblée nationale wote na loi bi wàññi capital société à responsabilité limitée, maanaam yu ci mel na ay GIE ak ay groupement, jële ko nag ci 1 million ci suñuy koppar yóbbu ko ci 100 000 francs. Muy décision boo xam ni dinañu ko tàmbale ci weeru juin 2014 at bi ñu nekk. Ñëwoon teewe mbir mi nag jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon di Maître Sidiki Kaba rafetlu na loolu wote bi nga xamante ni assemblée wote nañ loi bi, waaye tamit di xamle ni ak loi bi liggéeyuk ndaw ñi dina yokk, ndax ak wàññiteefu capital bi ñi amoon yaakaar ni société yi amoon jafe-jafe koppar dinañ ubbiwaat seeni buntu, te ndaw yi nga xamante ni dañuy jooy wàllum ñàkkum liggéey dinañ ci mën a suqalikuwaat. Ba tey kii di Woré Sarr nem loolu du woon waxtaan wi, laaj na itam Maître Sidiki Kaba ci wàllum itam Karim Wade ndax dafay am non-lieu wala déet, wante jëwriñ gi rek dafa ni ka ñu xaarandi fii ak 48 heures, maanaam fii ak 2 fan dinañ laaj, dinañ xam justice lan la namm ci doomu Ablaye Wade gi di Karim Wade. Fàttali ne loolee la ñu mën a jàpp ci ndaje mi. Ñoo ngi fa nag di xaarandi beneen projet de loi. Léegi nag boo ci amul beneen laaj, ñu delloo la antenne bi ba ñu dellu ci gën koo faram-fàcce bu soobee Yàlla.
Salimata Aw Seck, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ci fàttali yaa ñu nekkal foofee ci pencum ndawi réew mi. Leneen ci tënk muy nag 27 ci milliards ci suñu koppar moom la ñu wax ne la ñu fekk ca compte benn.
Société bu Karim Wade fële ca Singapour. Loole nag doon xibaar bu ñu indi, waaye nag ay avocat di ko layal nee nañ ay xibaar la yoo xamante ne tegawul fenn. Ba tax na nag ñoom fas nañu yéene porter plainte ci lu ni mel, ndax dañu gis ni seen client bi ñi ngi jël nag ay wax yoo xamante ne tegawul fenn, amul bopp amul genn, di ko teg ci kawam. Daañu ko topp nag ba mu jeex tàkk. Lu jëm nag ci structure sanitaire yi di kër docteur yi, lañu ci nemmeeku mooy lu toll ci téeméeri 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 carte d'identité ña nga fa, ndax nit ñi ñoo ko fay faral di yóbbu di ko def ab garantie te duñu delluwaat ngir seet seen pièces yooyee, ndax dañuy faral di amel hôpital yi koppar ne daañu ñëw del ci seen pièce, waaye ci mujjantal ga daal pièce ya ma nga foofee di nelaw ca tiroir ya. Nafissatou Sylla lañ ciy àndal, demoon na fële ca hôpital général bu Grand Yoff.
Carton yi yëpp dafa fees dell ki pièce, muy ay carte d'identité, ay passeport wala sax ay permis de conduire ci yi ñu mën a lim. Ci hôpital général bu Grand Yoff, waa division du recouvrement et du contentieux xamuñu sax lan lañ ciy def.
Li ko fi waral mooy nit ñi nga xam ne dañ leen di indi fii en urgence, parce que xam nga ni hôpital bi dafa jege ak banlieue bi, ndaxte fii doo ñëw rek ñu laaj la xaalis. Ku fi ñëw te yorul xaalis na fi bàyyi carte d'identité comme garantie, su paree mu ñëw ëllëg mu ñëw fay si jël carte d'identité te kenn ñëwul.
Pièce de garantie yi nag yu ci ëpp du ay sénégalais rek moo ko moom, te li ci gën a doy waar nag mooy ay njëkk yu néew moo leen fa téye.
Guinéen yaa ngi ci, Malien yaa ngi ci, Togolais yaa ngi ci, Congolais yi ngi ci, européens yi sax ñu ngi ci biir. Da nga ciy gis koo xam ne carte ba mu lay jox député moo ca nekk, enseignant moo ca nekk, war naa mën a am imputation. Somme yi ñàkk fayda am na yoo xam ne sax 100 la, ndax dañuy fay waroon fay 13 500, 13 000 la ñu dese, mais 500 bi agent bay garde moomu ko. Bu ñu xëyee suba bu ñu ko contrôlé kees kële kees gi manqué, ñu xool ne kii moo jëlul 500 bi, moom lañ koy laaj.
Ngir chef de division du recouvrement et du contentieux, lu ñu mel nag bëri na, te li koy gën a yokk mooy utum carte d'identité dafa yomb.
Pièce lu mu jafe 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 boo ci farloo am ko ci benn bis wala ci ñaari bis. Dañuy seet nu ñuy lëkkaloo ak ministère de l'intérieur, carte d'identité yi ñu fi jot yëpp ñu enregistré ko ci genre fichier, jox leen ko ñu dugal ko ci seen logiciel bi. Su ko defee ku fay ñëw di wut si ñu xam ne kii carte d'identité am fële la ko bàyyi woon.
Comme hôpital général bu Grand Yoff, bëri na ay hôpitaux yu nekk ci même situation. Xanaa kañ autorité yu Sénégal jël ay matukaay yu mat sëkk rek ngir xeex li ni mel.
Leneen ci wàllu xibaar yi mu soxal nag wàllu ila traité yi, ñi nga xamante ne nag dañu retraité, njiitu réew mi Macky Sall jël na ci ay matuwaay. Nee na nag nañu fexe ba loo xamante ne ni wàllu retraite la ñëpp déggoo si mu doon 60 at. Waaye tamit lu soxal jumtukaay yi ñuy liggéey, nee na nag nañ ko gën a defaraat ba mu gën a dëppook jamono. Kàddu yi Macky Sall mi ngi ko yëkkati ba muy jiite dialogue social bi di ab conférence bu mag bu ñu fi amal. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Kamara Modou Diop.
Je soutiens totalement la généralisation de la retraite à 60 ans.
Ànd na ci généralisation retraite bi ñu war a yóbbu ci 60 at. Njiitu kër liggéeykaay yi war nañoo xam li nit ki yaakaar dundu nekkinam ci biir njabootam. Ku am 60 at ren ute nag ku amoon 60 at 20 at ci ginnaaw. Faaw ñu yeesalaat it jumtukaay yi ci biir bërëbu liggéeykaay yi. Liggéeykat bi bu demee ba am 55 at, war nañu ko teggi yenn liggéey yu diis yi, jox ko yenn gëdd yi sax muy xelal maanaam.
Toujours de mettre la main à la pâte, de se courber, et cetera. Il doit évoluer dans sa.
Loolee daanu jox kàddu ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom ngir ñu indi seen xalaat ñoom it ci loolee nga xamante ni tukkee na ci Macky Sall. Ñu daal di dem ba HLM, foofee nag marchand ambulant rawatina ak ñu nekk ca boutique ya, ñooñee du yàgg lool la ñu wax ne daañu leen fa jële. Loolee nag bokk ci liggéey bi nga xamante ni mairie bu Ndakaaru mi ngi koy jël te mu yeesalaat marché yi gën koo yaatal. Waaye nag ña fay xëy di daan seen doole, ñoom nee nañu jotuñu benn këyit buy wax ni dañ faa war a jóge, ba tax nag ña ngay njort ni waxtu wu ne mën lañ leen faa jëlee. Bintalum moo di Diop.
Marchand ambulant ya nekk ca marché HLM 5, ñoom jàpp nañu ni saa su ne mën nañu leen a jëlee ci kaw tali bi ñu lal.
Ay doomu sénégalais lañ en plus. Dëgg la, nekkuñ ci yoon, xam nañ ko, mais nag ku def ci lieu lu mot 10 ans, 15 ans, yaakaar naa bañ la fay yëkkati war nañ la teg foo xam ne wóor na la ne di nga fa mën a toog. Loo gis dañ koy waxtaanee, mais ñun dañuy toog a toog di dégg presse bi di wax, presse bi di wax, ñun xamuñu dara, yéeguñ dara.
Moo ne de jotaguñu benn sommation, waaye ñi ngi ñuy xamal ni amaloon nañu ab réunion ak ñii di waa mairie bi ngir ñu defaraat seeni toogaay.
Non, jotaguñ benn kayit moom. Fan yële si ginnaaw daal ñu doon waxtaan ñu ni kese ak ñoom, Mais lu ñu wax daal mooy ñu defaraay toogaay yi, toog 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 toogin bu rafet quoi, bañ a déborder yenn déborder yi. Loolu daal waxtaan nañ see ñoom, mais yëkkati bi moom mosuñ ko dégg moom.
Ñoom seen jëm bopp ñoo war a mun a defar toogaay bi, parce que tey jii nii boo nee fii nii kenn waru fee lal, après ki fi lal nga koy dagal juuti, yow mi war a defar defaru toogaay.
Mu am ñenn ci ñoom ñu war a génn ci lu yàggul dara ndax fi ñu nekk dañu ko war a defaraat.
Semaine passée la ñu waxoon ne le 12 la ñu war a couper courant bi, ñu war a déguerpir marché bi le plus tard le 15. Bon nag ñun nag ñu ngi nii di toog di xaar quoi. Bon, gisaguñ, waa gisaguñ dara. Bala ñu fi jëlee, dañoo bëggoon tey jii ñu wutal ñu benn lieu boo xam ne nii lieu bu sûr la ñu nekkaale fa la temps ñu tabaxale. Su loolu mënul nekk tam, doon nañ dégg ñu ne mën nañ ko wut promoteur pour mu tabax ko par bloc.
Mairie bu Ndakaaru nekk di taaral dëkk bi bu yàgg ba léegi. Laaj bi di rekk ndax ambulant wu HLM 5 yi dinañu mujjee ni yu centenaire li ci kanam rawali gët.
Ca Medina Gounass la ñu jëm. Daaka ja nag am na ab néegu ñax bu fa doon lakk, waaye nag yàlla def ci sutura, kenn gaañuwu ca, waaye tamit la fa yàqu ci jumtukaay taxu koo am solo lool, ndax sapeur pompier ñëw nañu ca waxtu ba ñu leen soxlaa. Abdoulaye Diallo.
Ci ay kaddu yu wóor, li gën a fës ci altine ji ci Daakaaw Medina Gounass mooy ab lakk-lakk bi fa amoon. Ab mbaar moo fa tàmbali woon a lakk, waaye sapeur pompier yu 42e compagnie bu Kolda ñi nekk ci bérébu Daaka bi jot nañoo fay safara wa. Daanaka li fa jot a yàqu barewul noonu. Li war a lakk-lakk wa moom kenn xamagu ko. Daakaaw Medina Gounass ëmb na lu bari loo xam ne day yomb lool ngir lakk-lakk am fa. Nekk ci àll bi, bérébu Daaka bi yépp ab ñax yu wow ñoo lalu ci suuf si. Fu nit ñi di nekk wala di jaaye lépp ay mbaar yi ñu defaree ak ay ñax yu wow. Askan wi fay nekk dañuy taal safara fu ne ngir togg seeni ñam mbaa ataaya wala aajowoo leneen ak safara wa. Te ci gox wa ab ngelaw bu tàng moo fay ëf. Leneen li mooy jot fa ndox jafe na lool. Yi ni mel ñooy tax ba ay lakk-lakk di fa bare. Moo waraloon en 2010 mu amoon fa ab lakk-lakk bu fa juróon ay yàqu-yàqu yu bare te mu amoon ku si ñàkkoon bakkanam. Situation yi ni mel ñooy tax ba ñu war a moderniser lii di Daakaawu Medina Gounass.
Ndaje bi ñeel njiitu université yi nekk Afrique sowu jant ni ki démb lañu ko tàmbali. La ñu waxtaane bokk na ci système LMD ci daara yu kawe yi, waaye tamit la ñu bëgg moom mooy fexe ba étudiants yi bu ñu noppee seenub liggéey mën a amum am xëy. Salimata Aw Seck, Pape Khali Ndiaye.
Lël bi li ko tax a jóg bokk na ci xool njàng mu kawe bi nan lay jëmee ci kanam. Lii ñuy duppee système LMD, ñu nar koo waxtaane bu baax.
Te li ñu yëkkati yëpp benn la: saafara yi nga xam ni mbóot yi nga xam ni am na sunu université. Mbóot yooyu boo seetee mooy ñàkkum xaalis, mooy étudiants yu bare, mooy également problème mu encadrement wu étudiants yi, mooy également problème mu sunu étudiants yi bu nu génnee lan la ñuy liggéey, sunu étudiants yi li ñuy bare bare nan la ñuy gaawantoo ba buñ leen di interroger wala ñu leen di kii ñu mën leen noter, évaluer leen ak yooyu.
Ci diirug 4 fan, 25 njiitu université Afrique fas yéene nañoo waxtaan loolee lépp jëmale ko ci wàllum njàngale mu kawe mi.
Waaye am na ci mbir yoo xam ni il faut que ñu waxtaan, seet ak yeneen université yi nekk ci Afrique de l'Ouest naka la ñuy def ba mën a def yenn échange yi. Maanaam étudiant boo xam ni dafa nekk ci licence, am semestre yu mu def Sénégal, war naa mën a dem ni ñu koy defee ci Europe ak ni ñu koy defee ci Amérique, ci beneen université ci Côte d'Ivoire mbaa ci Burkina Faso mbaa ci Mali, def fa benn semestre mbaa ñaari semestre. Dina tax mu jàng fa njàng moo xam ne bu toogoon ci Sénégal moom lay jàng. Dina taxit mu gën a xam réew moomu ba ëllëg loolu day tax suñu union réew yi gën a yomb.
Réseau bii di RESAO, li ko tax a jóg moom mooy teg politique bu yees ci université yi. Loolee ñu jublu ci étudiant bu ne mën a gis sa place ci université yooyu le.
On sait que la mise en
Ñu dellu wax ci tukkib nemmeeku bu fi njiitu réewum Mali doon amal di Ibrahim Boubacar Keïta. Kàddu yi mu yëkkati nag bokk na ci fas yéene lal waxtaan diggam ak waay fipp ya nekk ca bëj gànnaaru Mali ngir jàmm dellu fa. Loole nag nee na noppi na ci, waaye nag lu soxal nag may leen doole ngir nag ñu am place bu baax ca bëj gànnaar ba, loolu moom da koy bañ bu baax a baax. Waaye wàllu jàmm googu sàkku na ci way fipp yooye ñu fexe ba sàmm ko. Di Saprera Mardian.
Ibrahim Boubacar Keïta taxaw ci indi jàmm ca Mali. Président malien bi profito ci invitation wu Assemblée nationale u Sénégal ngir feddali disponibilité am ci waxtaan ak bépp groupe rebelle, rawatina waa MNLA. Waaye Ibrahim Boubacar Keïta di leen artu ci ñu bañ a def naka sudul noonu.
Car le gouvernement, le Parlement et le peuple du Mali.
Maa ngi feddali sama ubbeeku ci bépp négociation ak groupe rebelle yépp, ndax état malien bi jàmm rek la bëgg. Waaye nañu def attention balaa naxante di am ci mbir mi, wala ñu def affaire paaka ñaari boor, ndax mënoo di woote jàmm ba pare dem ca Russie di leen laaj ay ngànnaay, ba pare di leen dig exclusivité ci alalu réew mi bés bu amee indépendance wala autonomie. Naxaate bi nekkul ci côté IBK, waaye ci waa MNLA.
La duplicité, pas du côté d'Ibrahim Boubacar Keïta, mais du côté du MNLA.
Ba tey njiitu réewu Mali di woote jàmm ca réewam, waaye Ibrahim Boubacar Keïta xam na ne mën naa négocier lépp ba mu des intégrité territoriale bu Mali.
Je suis pressé, pressé de signer des deux mains tout accord.
Yàkkamti naa xaatim accord de paix, ndax négociation moom mës a nekk sama option te jógewu ma.
Mais tous d'accord pour la préservation totale et sans équivoque de notre intégrité territoriale.
Maa ngi woo rebelle yépp, rawatina waa MNLA, ci waxtaan ak déggoo, waaye kenn du laal intégrité territoriale bu Mali. Ibrahim Boubacar Keïta nekkoon ganu Assemblée nationale bu Sénégal. Président malien bi di amal nganuk 2 fan fii ci Ndakaaru. Ci mardi bi la ngan googu di jeex.
Ci talaata ji lay jeex di sa Prera. Laata loolu nag ñaari njiitu réew yi doon nañ waxtaan lu yàgg yàgg. Kii nag di Ibrahim Boubacar Keïta yeyul yàbbi ci mbirum ATT di Amadou Toumani Touré. Nee na nag dafay bàyyi yoon def liggéeyam, waaye tamit lu jëm ca liggéey ba nga xamante ne yoon ma ngi koy def ca dëkkam, lu ni mel it àdduwu ci. Leneen la mu waxtaanee ak Macky Sall nag moom mooy diggante Mali ak Sénégal daañu def seen kéemtalaay kàttan ba diggante ñaari réew yi gën a ñoŋ ci wàllu njënd ak njaay, ci wàllu demlante ak dikkalante, waaye tamit ci wàllu xibaar. Ñu daal di jàll ci xibaaru biti réew yi, doore ko fële ca Algérie. Ki nga xamante ne nag moom moo fas yéene jongante ak ka fa nekk njiitum réew di Abdel Aziz Bouteflika, moom moomee di Ali Benflis, yëkkati na ay kàddu, nee na jeex na tàkk ci nguur gudul jeex foofee ca Algérie. Moom mi nag tey di taxaw di laaj réew ma, nee na nag mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir nag la fa nekkoon jóge fa. Si fàttali, ci atub 1999 moom moo jiite woon campagne présidentielle bu Bouteflika laata muy nekk nag jëwriñam bu njëkk. Gannaaw bi nag dafa daal di ber nag daaraam ci 2004, doon jàmmaarloo ak moom ci élection yi nga xamante ne amaloon nañ ko. Élection yooyu bañ ci génnee, moom moomee da doon wax ni dafa am ay njuuj njaaj. Lu ni mel nag moom daf koy xeex tey. Ci wàllam sax am na lu toll ci 70 ci ay observateurs yoo xamante ne noppi nañu ngir yër élection yooyu bu baax a baax ba la fa amoon bañ faa amati. Ñu des ci xibaaru biti réew yi, waaye ba fële ca Boston lay doon ca États-Unis. Tey ji nag 15 fan ñuy fàttaliku faatu yu métti ya fa amoon, ñetti doomu aadama yu deewoon ci ab ndell yu kalaate. Loolee ma nga xewee woon ca Boston gannaaw ab course boo xamante ne ñi ngi ko fa doon def di course marathon. Ñaari bomb nag lañ defoon ci ñaari sac à dos, daal leen teg ca wetu ligne d'arrivée ba. Ba mu ko fa tegee nag la daal di kalaate, nit ña mujj dee, ñetti nit, lu toll ci 264 jëlee ci ay gaañu gaañu. Ña defoon ñaawteef yooyee nag ñaari mag ak rakk lañu di ay jullit fekk baax fële Tchétchène. Kenn ka sax moom mujjoon nañu ko rey, mi ngi nekkoon nag ci weeru avril bële génn. Ka ca des nag di rakk ja mujj nañu ko teg loxo, ñu ngi ko fas yéene àtte 3 fan ci weeru novembre bi ñu dëkkmal la. Ñu daal di delsiwaat ci biir réew mi, wax nag li nga xamante ni moom lañ leen fas yéene jukkil tey, muy yaatalu xibaar gi, muy diggante Macky Sall ak njiitu réew mi maître Abdoulaye Wade. Seen gisee lu mën a nekk la. Loole nag waxtaanee nañ ko sax ci gàmmuk peex taal ga. Loolee lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbacke Ndiaye ak Arona Coumba Ndoffène. Nee na nag daje bi daal bu amee, kii di Macky Sall moom moo ciy jariñu bu baax. Maimouna Ndiaye, Pape Khali Ndiaye.
Macky Sall ak Abdoulaye Wade àndaat ci jàmm, ñu ne mën naa ne, wante ci yan anam?
Mun na nekk ci ñaari anam. Benn bi mooy benn famille la. Le président Macky Sall liggéey na ak Abdoulaye Wade lu ëpp 10 at. Ci gouvernement bi liggéey na fa 8 at. Ci wàllu politique, président Macky Sall ci parti PDS la jógee.
Ngi fàttali keroog bi ma Macky Sall di recevoir ni ko en 2007 bi ñu falaatee Abdoulaye, dañoo toog mu ni ma Maa ngi lay gërëm di la sant, mais maa ngi leen di ñaan ngeen préparer pour jàppale Macky Sall en 2012. Donc li xew ci diggante bi yëpp ay tolof tolof la yoo nga xam ni mënu woon ñàkk, yàlla moo ko dogal, mais man gëm naa ni tey lay doon, ëllëg lay doon, xaw ma kañ lay doon, mais yàlla dana def ñu juboo ñoom ñaar, yàlla dana def suñu parti àndaat vraiment jàppalante ci njariñu Sénégal.
Muy waa PDS di waa APR rafetlu lu ñëwagul, ñu bokk xamle ni Sénégal mënul am lu dàq lëngoo boobee.
Te it ku nekk xam ne Abdoulaye Wade, bu ma jëlee sax xam-xam bi ko yàlla jox, mais relation yi ko yàlla jox ci àddina, te wóor na ma ne pare na tey relation yi mu jàppale ci président Macky Sall fu nekk ci àddina pour que réew mi gën a jëm kanam.
Président Abdou Diouf ñaata yoon la tëj président Abdoulaye Wade? Ñaata yoon? Mais bi président Abdoulaye Wade toogee daf ko baal, fayantewul ak moom ci dara.
Bu ñu sukkandikoo ci Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñàkk a waxtaan moo yéexal tànk jàmm yi.
Waa PDS laa ne, mais yéen musuma leen gis ngeen bind ne da ngeen bëgg a gis président Macky Sall te seen président la.
Mu mel ni leer na ànduk Macky Sall ak Abdoulaye Wade, ñi ko namm bari nañu, muy PDS di waa APR ànd nañu ne ku ci mën a jàpp na ci jàpp ngir mbébét bi mën a antu.
Maymuna Njaay, ñeneen ñi ko namit bokk na ci sénégalais yi, am nañu ci am yaakaar lool ne daje boobee lu mën a nekk la, waaye ñi si des nag ñoom dañ cee am xel ñaar. Ñu ànd ci ak Salimata Aw Seck, Pape Khali Ndiaye.
Jubóog Abdoulaye Wade ak Macky Sall ni ka waa APR bëggee ak waa PDS tàmbali na indi ay waxtaan, wante ñu def ci ndànk rek bu ñu sukkandikoo ci waa ji.
Man daal gisuma ci lu leer, dafa mel ni dafa am lu nekk ci ginnaaw. Su dee affaire réew mi daf ci dugg, loolu su boobaa man je dis que teel na, teel na bala mu ñuy mën a rétablir seen relation dans l'intérêt du pays, pour njëriñu réew mi, il faudrait que ñu leeral li nga xam ne moom la fi Abdoulaye Wade bàyyi.
Xale bu góor bi nag li mu xamle mooy Abdoulaye Wade dafa war a juboo ak Macky Sall ndax jëf ju rafet jooju moom la ñu xamee Sénégal.
Ex président bi, pour man mën naa wax ni moo ko mag, te bu ñu toogee war na ko mën a xelal. Mais li problème bi mooy que li xaw a am si diggante bi, ku xamul nag dafay jàpp ni intérêt moo ko fi àndee. Mais pour man tamit nit ñi war nañ mën a noppi ba mu ñëw, bu ñu toogee, bu ñu génnee tamit. Déjà j'espère que yéen presse bi war ngeen mën a génne li ñu fa wax, te it di ngeen ñu ko wax bu pare ñu jugeel ko suñu bopp.
Ak politiciens yi mën ngaa xaarandi lu ne ndax gis nañ fi kaawu Ablaye Wade ak Idrissa Seck, xale bu góor bi di ko xamle.
Bu dee dañu ko def pour dëkk bi avancer, lu baax la, parce que ñoom ñaar xamante nañu, ñoom ñaar ñëpp ay libéral lañu. Man je pense que daf nekk na loo xam ne daal lu baax si dëkk bi la. Comme que ay politiciens lañu, liy ñëw si kanam, li ñuy wax olof ni ñu koy waxee naan liy ñëw si kanam rawul li, waaw, liy ñëw si kanam rawul ay bët. On verra ce que ça va donner, mais mën na nekk luy jàll de.
Muy juboo wala lépp lu mu mën a doon, sénégalais yi ñu dajeel xamle nañ ni li ñu bëgg mooy waxtaan bu sincère, ndax ca mujjantal ga dañoo bëgg seen ay jafe-jafe mën a saafarawu, loolu moo war a jiitu lu ne.
Salimata Aw Seck, waxtaan wu sincère ñu ko bëgg it bokk na ci ñenn ci cadre yu APR ak yu Parti démocratique sénégalais. Ñoom nag ñi ngi mbëbët ne ndaje mi mën naa nekk, waaye ndaje bi ndax bu nekkee du doon gàllankoor ci Macky Sall mi nga xamante ne mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir xeex alal ju lewul. Ñenn ñi gis ñoom ne daje bi daal bu amee ku ci ne mën nga cee gis sa njariñ. Tontu li dañ ci teewlu Bakary Domingo Mané, taskatu xibaar. Daouda Sow, Modou Diop ñoo ko nemmeeku ji woon.
Sàkk booloo amaat ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade dugguleet boolewaat ñaari parti yooyu mën a indi ay jafe-jafe ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Wade mosoon na jël initiative di lancer appel boobu retrouvailles, mais malheureusement appel boobu amul effet. Pour si biir coalition bi problème dina am, parce que ñooñu du ñu nangu mukk en tout cas PDS ak régime bi lëkkaloo encore, alors que ñoom dañuy xeexoon régime bi. Donc loolu mun na am rupture. Que moom lu muy gagné ak PDS moo ëpp lu muy gagné ak allié. Wóor moo ni dina nekk.
Ginnaaw lu ëpp at bi ñu tàmbalee traque des biens supposés mal acquis, seen daje boobu mën a doon luy soppiwaat lépp, mën a sax jur li ñuy woowee wax waxet.
Bu fekkee ñoom dañuy concrétiser seen retrouvaille, ça signifie que dossier traque des mal acquis bu ñu kii sumboon depuis le début, loolu dañ koy bàyyi. Te conséquence mooy Karim Wade dañ koy génne prison. Donc bu boobaa lu mu waxoon Sénégalais yi defu ko.
Boolewaat famille libérale bi doon benn doon lu yenn cadre ci APR ak waa PDS bëgg, loolu doon lu nar a arrangé ñaari parti yépp.
Wade lu muy gagné mooy seetal deram.
Xam nga moom bu mu fi jógee dañu ko jiñoon lu bari. Lan la Macky Sall di gagné? Lu muy gagné, mbooloo lay gagné. Parce que quoi qu'on dise, PDS am na ancrage te APR amul ancrage pour le moment. Amul, du parti bu ma nee du parti au vrai sens du mot. Donc dafa soxla mbooloo. Boo élection locale yi dafa am solo pour régime bi, parce que bu ko ñàkkee, ça signifie un signal fort góoma ni dina am vraiment second mandat.
Enjeu yi bëri lool ci élection locale yi weerub juin, ku si nekk di amal ay alliance ak i coalition, waaye loolu mën a indi ay risque ak it ay gàllankoor.
Daouda Sow, cant ak ngërëm ñeel na la. Xibaaru tàggat yaram yi nag, football lañu ci wax. Touré Kunda ak Stade de Mbour, ñoom nag am nañu mbébét ci boole seen bopp def ko muy benn club bu am doole ca diwaanu Mbour. Ki ko xamle di Mbaye Diouf Dia, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Mbour mooy classement bi, Jàmbaar day jël quatrième, Touré Kunda quatrième, Jàmbaar cinquième, Stade sixième. Defe naa loolu amul njëriñ. Li ëpp solo mooy ñu def benn projet boo xam ne nañu mën a def ni TP Mazembe, Al Ahly def, ñu am équipe de ville boo xam ne ku ñëw ci stade bi xam ne tey Mbour mooy football, dootuñu wax Touré Kunda, dootuñu wax Stade. Te loolu intérêt wu ñëpp la. Ñi xamul sax ni seen intérêt dañ cee duggagul moo tax. Mais def naa bu ñu ko fexee ba mu am, dinañ xam ne lii lu am njëriñ la ci lool lool lool, parce que moyens yi rek moo manqué. Yor nañ douane, dem fi Coupe d'Afrique, raté phase de poule de peu, Jeanne d'Arc dugg fi ay milliards. Loolu mooy indi xaalis ci football bi. Def naa maintien jar Touré Kunda, maintien Stade de Mbour pendant 10 ans amul njëriñ te du avancé loo dara.
Mbaye Diouf Dia doon àddu ci micro Cheikh Tidiane Dione. Ñu ànd yër li yéenekaay yi xëyandoo tey jile ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci ngeen jëf. Batoor gay ma ne woon dammel ab dëmm la, Karim Wade ko gën a nekk ci fitna. Observateur nañu fitna ju rëy sax ca la doomi lay Wade ji nekk, ne li ñu naan di la jiiñ ak noo xóor ngay soccu parental moo ko dal. Ubbi leen journal bi. Milliards yu bari ñu koy toppee ci réew mi, am na compte banque bu waa kër yi gis ca Singapour, compte ba ci turu société bu ñu naan African Handling Service. Société ba nee nañu Karim Wade ko moom. Compte ba ñoo ngi ko fa tijji 7 fan ci weeru décembre atum 2011. Compte banque boobee waa Cour répression enrichissement illicite fekk nañu ca 47 milliards. Journal bi nañu waaye Karim Wade waru bëy wala koy def di ko dugal ci mpax du tee ngay dégg làmmiñ waa ca groupe de travail bu Nations Unies ca la dem kalaame ji fa kilifay Sénégal, ndax nee na ni ñu ko jàppee téye ko ci kaso bi loolee tegul fenn. Feneen fu ay mbiram nekk moom Karim Wade moo di ci Le Quotidien. Yëral xët u njëkk journal bi. Karim Wade ak li ñu ko gisal ca comptam bu nekk ca Singapour, gars yi Madiambal Diagne yi di Le Quotidien nañu toll na ci 40 milliards. Quotidien xëy nañu Karim un dragon à Singapour, loolee la ko enquête kat yi gisal. Ci enquête dina kay ñu gis fa Karim Wade mu dóor grand boobu jesneeram, jël loxo bi teg ci bopp bi tey wokku ndaal boppale. Journal bi dañu léexóorug 40 milliards ci la Karim Wade duggati. Libération nañu am na dëj bu mu xamul fan la koy jooye, ne 40 milliards la ñu fekk ci compte banque ci Singapour te ne nañu Karim Wade ko moom. Yéen kaay bi nañu te yëfi nag am na leneen lu ca yokk, ndax moom mi li mbir ñoo nga ciy tudd Tahibou Ndiaye, njiital cadastre la woon. Président de la République du Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade day ñibbisi. Xibaar baa ngi ci Populaire. Ginnaaw 2 at yu mu toog takko tugal, Abdoulaye Wade nee nañu day ñëw ci réew mi. Journal bi nañu 23 fan ci weeru avril ku yóbbu séntu Abdoulaye Wade ci Sénégal, ndax nee nañu bés boobee lay ñëw. Ay ñoñam di gars yi Parti démocratique sénégalais yi teertu bu rëy la ñu ko bëgg a teertu, dañu ko bëgg a teertu lu dara fayul, waaye na leen leer na gars yi pale ba ñu ngi leen di teg ay gët. Enquête dina kay ak Observateur nañu Abdoulaye Wade ci Ndakaaru àllarba 23 fan ci weeru avril. Libération ne ko yàq xew mi moo ko fi indi. Direct Info ne ko waaye yëngal na république bi, ne bari na ñoo xam ne ba ñu yégée ne Abdoulaye Wade day ñëw Ndakaaru seeni fit ci la tàmbalee tëggi tuus tuus ci mbirum Amadou Toumani Touré. Ibrahim Boubacar Keïta ak Macky Sall waxtaane wuñu ko. Walfadjri nañu démb ñoom ñaari njiiti réew yi doon nañ janoo ak taskatu xabaar yi, waaye mbirum Amadou Toumani Touré koo ci laaj ci ñoom ñaar danaan leen yëf yi mi ngi ci wàllu yoon, duñu ca wax tey, duñu ci wax ëllëg. Observateur nañu lépp Souleymane Jules Diop la. Souleymane Jules Diop mi jiite cellule de communication Macky Sall, lu taskatu xabaar yi def foofee moo leen ko def nekk, waaye deg ñàkk fayda gu mat sëkk la ca boole. Démb ci janook taskatu xabaar yi ne ba journaliste yi toogee mu toog la leen fa xaar loo leen 3 waxtu lëmm, ba mu dukkee dafa tànn journaliste yi ko neex, wax leen la ñu bëgg ñu laaj ko njiiti réew yi, jël journaliste yi yóbbu bàyyi fa yeneen journaliste yi. Observateur nañu Souleymane Jules Diop loolee mu def tegu ko fenn. Feneen fa laa jëm mu di ci Le Soleil mi ñu xëy xamal ne Ibrahim Boubacar Keïta njiitu réew Mali nganuk 2 fan gi mu def ci réew bu Sénégal jot naa jur lenn. Loolee journal bi nañu moo di dem beeg dikk bi ci wàllu raay gi mu di saxaar bi ci diggante Ndakaaru ak Bamako, loolee dañu koy defaat. La mu doon def te bëggoon koo defaat moom Cheikh Béthio Thioune tere nañu ko. Libération nañu Cheikh Béthio Thioune ay cant la bëggoon a amal alxames, waaye tere nañ ko cant yi ba noppi woolu ko conk. Ma woo ñëpp ci sunu lamb xooli fa kàdduy Boy Bambara mi jàngat combat Zos ak Guy gi. Combat ba 21 fan ci weeru avril la. Boy Bambara nañu boobile combat Zos moo cay favori, waaye bu xoolee ba Guy gi jaar ca wet ya lay des ci combat bi dañu ko koy nettali.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma di ko jaajëfal bu baax. Mbokk yi doon teewlu xibaar yi, ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb ak ñi fare woon ci xarale bi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jàngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.